Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom Compagnie sucrière sénégalaise di Jean-Claude Mimran mi bënnooni bëtam doon jooy ak jéebaane jafe-jafe yu muy dund ci ndefarum suukar si ci Sénégal. Moom Mimran, borom suukar si, waa UNACOIS jàppoo xëy nañu ko xorom lu saf sàpp. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Waa UNACOIS jàppoo jàpp nañu ne Mimran ak dipa yi muy sàkk ñu dakkal ko, intérêt boppam a ko tax di wax. Ñu ne li mu bëgg bu sottee, moom Mimran moom rek kay importé ci réew mi. Ñu ne Compagnie sucrière sénégalaise, kilifa yu réewum Sénégal yi deseelatuñu ko dara, li ñu ko may ci réew mi sax dafa ëpp. Léegi nag nañu xam ne Sénégal yi 1970 bokkul ak Sénégal yi tey. Nguur gi fi nekk dafa jëli responsabilité am. Waa UNACOIS jàppoo ne bu ñu libéralisé woon marché suukar bi, kon kilo suukar bi mën naa wàññeeku ci réew mi bay jar 100 bu manqué 20. Vice président bu UNACOIS jàppoo di Moustapha Lo mi ngi ba tey ci xët mu njëkku Libération ba di fa xamle ne Jean-Claude Mimran, ku ko seetaan mu jël pépp jël péfét. Li mu bëgg mooy di importer suukar moom rek, di defar suukar moom rek, di distribuer suukar si moom rek. Lu jin njaaga, Total rek mooy njaag. Journal L'Info nañu moom Total moom la ñu joxar bi baaramu tuuma ci ñàkkum gaz gi am ci réew mi. Ci yéenekaay bi, Aliou Lo bu lobbu Maam Jaara di fa leeral ne gaz bi mi ngi ñëw normalement, stock yi doy nañu, amuñu benn problème ci sensé gaz yi. Dëgg gi mooy Total moo saboté marché bi te gaa ñi amuñu fulla ak matuk taxaw wax ko dëgg. Boubacar Seye bu Unagaz nañu ci xët mu njëkk journal L'Info, état bi moo war a forcer Total, obligé ko mu jël ay xotti gazam dem sarse ji ko. Journal La Tribune nañu gaz bu ñàkk bi ngeen yëg, waaye ko waxit ba am gaz, ndawal goo ciy teg togg ko moo la nar a ne njëgu ndawal gaa ngi yokki dem. Yàpp xar wi kilo bi mi ngi léegi ci 1000 bu manqué 100, yàpp nag wi kilo bi 3800 lay jar. Direct News nañu ko waroog ren gi kay ni mu tàmbalee ci réew mi mitti na. Consommateur yi ñoom ñëpp lof ndax njëgu dundu gu seer. Ceeb bi, suukar si, diw gi, ndawal gi yëpp a yokk, gaz bi ko war a tàngal it kenn mënu ko am fenn. Journal Bés Bi Le Jour nañu ministre bi ñu dénk pétrole ak énergie di Sophie Gladima fëgg na ci taabal ji, wax ak distributeurs yi gaz yi lu ñu mën a dégg. Nee na leen nañu sàkk saafara ci situation gaz bi nu mu gën a gaawe ba askan wi mën di amaat gaz nañu ko daan amee. Am na leneen lu xew. Ubbi Le Quotidien. Aji Màkk ak ren gi bari na ñu ko nar a wute. Li tax journal bi nee nañu moo di waa Riyad dañoo wàññi bu baax a baax quota bi ñu doon maye. Woppi coronavirus ji fi jeexagul tàkk moo waral kilifa yu Arabie Saoudite yi jël dogalub wàññi quota bi ñu doon maye ngir bañ nit ñi di dajaloo ca Màkka. Wàññi nañu ci 30% ba ci 50%. Coow li nag, Le Quotidien nee nañu moo di fii ci Sénégal, muy Délégation générale au pèlerinage di voyagistes privés yi, kenn ci ñoom amagul lu leer ci aji Màkka gi. Ñu aji L'Observateur ajoog moom layo ba ñuy amal boobee ba léegi ca tribunal grande instance bu Ziguinchor, mu jëm ci la xewoon ci àll ba fa bayot ba. L'Observateur nee nañu kaso ngiru dund mooy bëgg-bëgg procureur bi jëm ci ñi ñu ci tudd. Réew mi Quotidien di ko dëggal, nee nañu perpétuité di kaso ngiru dund moom la parquet bi di sàkku ci ñi ñuy tuumaal ca la xewoon ca Boffa Bayotte. Yi xewoon démb ca ndajem conseil des ministres, la Sénégal am na lu mu ñu ci baaxe. Mi ngi ñuy xamale njiitu réew mi Macky Sall jox na gouvernement bi ay directive ngir ñu gën a taxawu jeunes yi. Laas jànge ci ne Macky Sall mi ngi charmer jeunesse bi. Le Témoin ne ko ngir njariñul boppam nag, Macky ma nga bu baax a baax ci programme yi muy teg ngir di Père Ndiaye, maanaam charmer jeunesse bi jamono ji jamono jaxasoo wala àddunay bëgg a tukki. Yëral xët mu njëkk Source A. Benn militaire di ab commando de l'air bu bokk ci force spéciale yu sénégalais yi moo ànd ak beneen xaritu militaire am, ñu demoon cambriolé ji benn point transfert d'argent ca Nord Foire. L'Observateur nañu moom militaire bi def loolu, moom ak frère d'armes bi ko ci doon jàppale, démb ci lañ leen doon àtte ca tribunalum Dakar. Ab point Orange Money la ñu attaqué ji woon ca Nord Foire. Li ko ci dugal moo di dafa am doom, amul lu mu ko ngénte.
Transfert d'argent bi wóor.